Ci njëlbeen gi 20 Maam Jaara la ak juróom-ñett ñu jàkkaarloog jury bi doon tari alxuraanul karim. Ñu bàyyi ko ca daara Maam Jaara ji nekk ci Poroxaan, ñëw fii ci Touba Mbacké ngir ñu natt leen xool ndax mokkal nañ téere bu sell bi.
وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله شهداء لله ولا يجرمنكم شنآن.
Ci diirub 3 fan yoo xam ne tari nañ ko, ñoom mboolem 20 Maam Jaara ak juróom-ñett mokkal nañ alxuraan ci mokkalin gu set wecci.
Noonu lay demee, ndax liggéey bii mi ngi am tànki kanam saa su nekk di gën a yokku, ndax ni ma waxee ren jii 20 gone ak juróom-ñett ñoo tari si, lim bi daawul ak si foofu. Kon saa su nekk ba mu tàmbalee ba léegi mi ngi am tànki kanam te mësta am tànk gannaaw. Ñaan suñu borom ki nga xam ne ki tey moom nekk ci loxoom, Cheikh Ahmadou Mountakha, suñu borom gudd la aw fanam lool, yokk ak wéram lool. Gone gu nekk juróom ñeenti sëñ daara koy déglu. Bu ñu demee nag ba ñëpp tari, ñu boole nag fiche yi, kenn ku nekk ñu boole sa ñeenti fiche yi nga xam ne ci lañ def sab tari ak melokaanam. Commission bi di ko xool nag par benn par benn, kenn ku nekk ñu xool ba xam luy sa gag, luy say yàq, luy say runge, luy say njuumte, luy lu ba mu jeex. Loolu nag bu noppee ci la ñu doog a xam résultat yi nga xam nag moom moo feeñ ci liggéey gone yi. Alhamdulilah, daal di xam ku mokkal ak kan moo ëpp ay poñ, ak ku ca tegu ak ku ca tegu, ana ko mokkal ak ku mokkalul, ki mokkalul lu ko tee yàq, lu ko tee mokkal, yooyu yëpp des koy seet. Waaye alhamdulilah.
Lii nag moom moo tax ñu amal leen bés boo xam ne dañ leen ko jagleeloon, di bés boo xam ne dañ leen doon jox ay neexal boole ko seeni diplôme. Ñi nga xam ne ñoo di waajur ndongo yi rafetlu bu baax a baax liggéey bi nga xamante ni daara Maam Jaara bi mu ngi koy liggéey.
Instant yi ku nekk ngi bëgg a profito sa doom dem ci daara ji, bëgg ko yombal lool, te léegi yombatul, yombatul moom. Te it ku ko amul tamit yaa ngi bëgg Maam Jaara, moo xam yaa ngi bëgg am Maam Jaara mu dem ca daara ja.
Fii mu egsi tey, ku ne gis na dayo bi daaray Soxna Jaara am ci adduna bi, waxuma la biir réew mi, adduna bi fu ne dafaa dem. Te at mu jot li ñuy génne ci ñu mokkal dañ cee sant Yàlla ak mbégte miñ ci àndal. Moo tax ñu nag ñun ñu amoon cofeel ci buñ amul doom danañ am loo xam dana bokk ci ñun bañ mën koo jël dugal ko ci daara ja, far suñu boom dogal loola.
Ci bés bi ci la mboolem ndongo yi nga xam ne dañoo nekk ci daara Maam Jaara bi daal di tëj ñëw fii nii ci Touba Mbacké. Ci cortège bu gudd ñu teeru leen fii ci Daarul Minan. Bi ñu agsee nag ñu dalal leen ci mbaar mi, daal di fay amal waxtaan yu am solo. Ci noonee ci lañ jébalee mboolem Maam Jaara yi li nga xam ne moom moo di seeni neexal ak seeni diplôme ci teewaayu sëñ Mour Ablaye moom sëriñ Moustapha Bassirou. Mu nekk cérémonie boo xam ne waajur ndongo yi teewoon nañ ko ak mboolem kilifa yu bëri. Ñi nga xam ne ñoom ñoo di Maam Jaara yi dañuy jël vacances ba nawet bi wàcc ñu door delluwaat ci daara Maam Jaara bi. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di jàngalekat yi di ñaan seen waajur yi ñu taxaw leen ci kër yi ba lañ jàngoon ñu bañ koy fàtte.